Souveraineté mënoo ko wax tamit te doo am une préférence locale aussi. Donc il faut que ñi nekk Sénégal di fi liggéeyee, li ñuy liggéeyee di ko fi deselaat ñooñu. Mais quand même, lépp lu ñu mën a def, dégg naa ko sax, il a cité l'affaire des immeubles là. Man foofu loolu je suis entièrement d'accord. Lu sénégalais mën, kenn waru ko jox étranger. Loolu mooy dëgg aussi. Mënoo jël ay marocains naan leen kaa leen tabax fii, tabax quand même tabax. Mais am na ay entreprises yi fi yu nekk fii, amul lu ñu mënul tabax. Mais bon sang, comment ñu nan la ñuy jëlee ay immeuble, ay espace, jox ko ay étranger, mais ñuy tabax ay immeuble di jaay ay appartement?
Mais avec ñoo xamante ne ñu am qualité la, ndax gis nañ fi ay entreprises sénégalaises yoo xamante ne joxoon nañ leen ay chantier itam.
Waaw, mais waaw, non, Xam nga état, xam nga état aussi, non, état tamit dafa am dispositif de suivi.
am na yoo xamante ne voilà.
Ku nekk da ngay liggéey li nga war a liggéey. Doo jox entreprise marché rek dem toog croiser les bras, nekk xaar fin, déedéet. État sax du fayee noonu. État bu la joxee, yow yaay débuté, yow entreprise da ngay débuté, mu ñëw sur place def ay suivi. Bu fekkee ni def nga li nga war a def, ñu dafa dekeesel la. État noonu lay, état du la fay sur un coup, loolu ñëpp xam nañ ko.
Moo tax du dem, gis nga boobu nga wax ne foofu nga laal noonu.
Léegi nag structure yooyu wala institution yooyu di def le suivi sur place, ñooñu nañ def seen liggéey. Mais dama ne lépp lu entreprise sénégalaise mën a liggéey, Sénégal di ko commandé, waruñu ko jox ay étranger. Loolu tam mooy dëgg.
Mais xam nga, mais xam nga.
Loolu mooy dëgg. Étranger sax buñ ko joxee lu sénégalais mënul sax, war na am, war nañu exiger dans le partenariat une partie que ça revienne aux Sénégalais bu dee mën nañ ko liggéey. Mooy ay stades yi nga xam ne peut-être amaguñu technologie pour defar ko comme stade Diamniadio bi, mais quand même dans le partenariat war nañu am ay entreprises yoo xam ne am na luñ ci mën a liggéey.
Mais xam nga
Loolu état moo ko war a saytu pour que alal ji muy fay mu am une partie boo xam ne day desaat ci réew.
Maanaam les Sénégalais d'abord.
Nga wax ne porte yeeg.
Très bien.
Plomberie beeg.
Bien sûr.
Il faut que des Sénégalais ñu gérer loolu.
Man su ma nekkoon
gis étranger bu jot porte yëpp da koy importer ci biti quoi.
Très bien, oui.
Man su ma doon kuy conseiller
Jëlee ay porte ay Chine, loolu du yoon.
Voilà.
Si des Sénégalais peuvent confectionner des portes, man pour man gisuma la pertinence d'aller en Chine pour importer des portes.
Dem jënd
Quand même nañuy importer li ñu mënul defar, li fi mën a ñàkk. Mais lépp loo xam ne suñu entreprise locale yi mën nañ ko, ñu jox leen ko. Tenue militaire yi, bu dee am nañ sur place des gens qui peuvent le faire.
Si, si, on le fait ici.
On doit leur donner ça. Daal yi keroog maa ngi doon lire, am na ñu ne xaw ma ils sont de Ngaye xaw ma.
Si.
Ils peuvent faire les mais bon sang, pourquoi duñu leen ko jox?
Ah oui,
Mu nekk c'est un marché local.
Talon bi rek la ñuy jënd, talon bi rek la ñuy jënd.
Am na ngaay ñi koy defar.
Noonu ngay dimbalee say doomu réew aussi.
Daal yi ngay wax, am na ngaay ñi ko fay defar, Italie lañ defee formation.
Ceinture yi gars yi takk, militaires yi ak mais loolu mën nañ ko defar fii.
Am na ngaay.
C'est possible.
Mais xam nga
Mais loolu nag il faut loolu volonté état la. Da ngay jël xaalis boobu nga jox ko ñooñu.
Wax rek.
Parce que boo leen ko joxee, mais dañuy suqaliku.
Wax rek.
Lamine
Mais mënoo jël lépp di ko importer, ça c'est de l'argent qui sort te loolu day feeñ suñu balance de paiement.
Lamine, li ngay wax lépp lu baax la, état bi bu ko defoon def lu baax. Mais man su ma nekk, su ma jegoon Ousmane Sonko, dama koy conseillé mu bañ a indi plan de redressement. Benn côté damay xaw a ànd ak Kader ci côté boobu.
Mu andi plan de la.
Mu indi plan.
Ah, mu bañ ko indi laa wax. Mu bañ ko Waaw, bàyyil mu bañ a indi dara.
Kon lan lay indi?
Vision 2050 bi ñu joxoon, mu tegal ñu dara lu ñu gis ba pare.
Loolu mooy problème bi. Am ko bilan boobu.
Ñu dox. Voilà.
Andi leen.
C'est-à-dire bu ñu tegalee dara lu ñu gis mu dox, mu doxal. Bu loolu demee ba taxaw, mu indi plan de redressement. Vision bi kat teg na dara, wala ñu indi livre solution ba mu teg dara, wala ñu indi projet ba mu teg dara. Mais ñett yooyu moom benn da cee waroon teg dara, mais jox nañu ñett, benn bi benn tegugu ci dara. Léegi ngeen laaj ñu plan de redressement muy ñeent. Léegi ban moo ci njëkk a teg dara?
Léegi man xam nga fan laa d'accord ci plan de redressement bi, mooy situation bi ñu constaté, wax ko fii, waxtaan ko fii plusieurs fois.
Waaw, d'accord.
Mooy Sénégal, mooy Sénégal tey état bi pour mu survivre, fépp fu bor fu waay di leblee day dem lebi ko pour survivre.
Déggul Waaw.
Loolu mënul continuer.
Lamine, boo ma déglu di nga xam ne, Lamine, xoolal, boo ma déglu di nga xam ne bokk li ñuy wax.
Léegi nag comme mënul continuer, il faut ñu wuti loo xam ne dinañ mën a génn ci situation bi.
Voilà, mën na remplacer.
Waa léegi Waa léegi nag, waa léegi Lamine.
Mënuñu dem rek di leb.
Lamine Lamine, Plan bi li ñu la ci jox tey nag dafa sorewut ak li nga déggoon ci livre solution ak vision 2050.
Continuellement, c'est pas possible aussi.
Am na wuute.
Non, wuute na de.
Waxuma wute wuñ, dama ne sorewuñ.
Wute na de.
Non, waxuma wute, waxuma ñoo bokk de, dama ne sorewuñ. Li sorewul néew ma ñoo bokk. Xam nga li bokk mooy ñuul ak gris laa la bëgg a wax bokk.
C'est ambitieux quand même, mais faisabilité bi moom mooy peut-être.
bi Maanaam bii la ñu gën a def mu gën a efficace, mu gën a taxaw, mu gën a na këtt jonn, mu gën a jege, mu gën a jëppoog li ñuy dund. Waaye mais xaaral, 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 non, non, xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral, xaaral ma ñëw.
Dëgg la nga wax, dëgg dafa baaxul sax, bii Baaxul.
Non, du ma ni baaxul. Xam nga tax? Non, attends, xaaral ma ñëw. Xam nga tax du ma ni baaxul?
Xanaa balaa moom nga ne bon na.
Mu juddu, voilà, mu juddu.
Ñu décliné ko tey nga ne tey baaxul.
Liir bu juddee bu ñaawee nga xam ne ñaaw na.
Waa ñaaw, waa mën naa ñaaw, wuy ma.
Ah, liir bu juddoo.
Waaye Mais mën na
bu ñaawee rek nga gis ñaaw.
Mën naa ñaaw.
Waaye ma ne liir mën naa ñaaw te bu màggee rafet.
Waaw kay, loolu laay bëgg a wax.
Waaw.
Loolu laay bëgg a wax. Yow dégg wolof.
Déedéet, mais liir mën naa juddu ñaaw te bu màggee rafet, waaw.
Yow ku lay jàngal wolof?
Ampagay ampagay yana.
Kan moo lay jàngal wolof?
Yow.
Xoolal, liir mën naa ñaaw waaye du bon.
Waaw, du bon.
Liir moom du bon.
Dëgg la.
Nu mu mel ña ko yoro ko def. Plan bi ñoom ñoo koy baaxal wala ñu bonal ko, mais dama ni.
Loolu moom d'accord.
Mais dama ni waruñu ñu war a indil quatrième te 1 2 3 yi tegaguñ dara.
Dafa évaluation.
1 2 3 yi bu ñu tegoon dara nga def évaluation, gis ne da nga war a indi plan de redressement, mën nga indi plan de redressement na kat doxinu ñett yi dafa yeex.
Mais 1 2 3 dara demul.
Waa léegi.
Faut comprendre loolu.
Waa léegi.
C'est-à-dire 1 2 3 demul.
Waa léegi.
1 2 3 ñoom même bi ñu ko tegee dara demul.
Waa léegi, voilà.
parce que ñoom situation de survie lañ nekk.
Lamine ba ma déglu Lamine ba ma déglu doo xam li may expliqué léegi.
Ci situation de survie boobu lañ bëgg a génn.
Waa léegi.
Mais il faut que ñu admettre loolu tamit. Ñoom d'accord ne suñu 1 2 3 baaxul.
Waaw, déglu. Yéen Yéen da ngeen wax ba wéeru Fatima yéen bi ñu wax ba wéeru waaye atte ak ñoom.
Doxul. Mais Kande bu doxoon du ñu indi lii.
Taxale ak ñoom.
Moom kay plan moom.
D'accord.
Du ñu waxati waxi plan.
Léegi Modou terminé.
Bii kay ci la ñuy concentré.
Nañ ko Léegi Modou termine.
Mais yee moom.
Bii mën nañ laa indil beneen. Surtout beneen.
Non, bii moom.
Dañuy andi beneen de. Dañuy andi beneen. Si
Si.
Ah, mën ngeen xaaraat.
Mais lu tax ngeen di ma dire xaaral beneen ngeen di ma dire.
Non, xam nga lu tax beneen du am? Bii dafa nar a jur sax gouvernement. Xanaa xamoo bii day jur gouvernement. Bii nii day jur gouvernement. Soo xoolee sax.
Annonce kay.
Waaw, day jur gouvernement.
Remaniement bi juru ko. Vision bi ko jur ndax remaniement pendant depuis koor ga pendant 3 mois yaa ngi koy dégg.
Non, mais bii moo nar a.
Non, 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 bii da koy gunge waaye juru ko. Bii da koy bijjanti waaye juru ko. Vision bi ko jur.
Man sax am na.
Léegi.
Man je vais aller sax plus loin. Soo dellu siwaatee ci problème bi amoon diggante président ak premier ministre. Soo xoolaatee li lii xew nii ah.
Y a une
Dafa mel ni li PM bëggoon mooy am nii.
Mais bien sûr.
Loolu mooy dëgg.
Waaw, mais président, yéen jàpp ngeen ne ñaar ñii am nañ lu ñu réeroo.
Ma ne réeroo, non, réeroo amoon na.
Ma ne ñii ma gis nii président ak kii daal ñii dañ ñun nit ñi la ñuy nax rek.
Non, dama ne
Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Yaa
Saa réeroo amoon na, mais lii am nii mooy li PM jëm PM nag. Kon finalement il a eu raison. Mu jël affaire bi ne ko tell ci.
Voilà, maanaam dafa teg plan boo xam ne da koy permettre gouverner.
ci kanam Mais bien sûr. Mais annoncé nañ indirectement sax te ba gouvernement bi taxaw. Ça va se préciser dans le futur gouvernement.
Les prochains jours.
Xam nga gouvernement bi man bëgguma ci wax parce que comme ñëwagul bëgguma ci wax, mais ndax li ça c'est que mooy politique li dagan ci suba gi day aram ci ngoon gi. Semaine bee passé kii wax na, kii wax, ñu ne problème am na. Tey jii ngeen gisaat ni tout va bien. Suba mën ngeen gisaat ne ah, ndekete kat dañu woon tout va bien, mais des politique moom bu la ci dara nax. Li dagan ci 7 heures du matin mën naa araam 19 heures. Politique bu la dara nax. Yow jàppee ko rek ngunul ginaar. Boo fa séenee ginaar gi mu tëdd nga ne ma nga fa, mën naa am daa boof ci nenam. Bu jógee yëlbu nga ne ah, ndekete nenut. Bu pour nga noppali ci quoi. Politiciens yi moom bul sonn ci ñoom ci di leen jéem a jàngat ñoom seen jëmm, del jàngat seen i jëf léegi.
Mais nag amoon na contradiction.
Waaw, mooy li ma la wax.
Oui, loolu kenn mënu ko.
Mais xam nga loolu laa la nangul.
Parce que
Lamine dafa mel déggoo ma. Dama ne la amoon na. Nga xëyaat tey gis ni tout va bien. Man la suba it mën ngaa gis ne amaat na.
Mais c'est que man fi ma la bëgg a orienter mooy li nekkoon divergence bi dafa am lu nekkoon divergence bi.
Bu loolu dañee rek.
Waaw.
Dañuy jubóo.
Te li nekkoon divergence bi ci cap bi ñu jëm nii dafa mel ni PM li mu doon wax mooy am. C'est ça que je veux dire.
Maanaam lu mu bëggoon am na ko. Lu mu bëggoon am na ko.
Voilà, li mu bëggoon am na ko.
Waaw, ma ne.
Tey OFNAC dañ koy tëbal.
Waaw, loolu la bëggoon.
OFNAC dañ koy tëbal. Affaire transparence, justice.
Convoqué nañ assemblée.
On parle de cour constitutionnelle pour le conseil constitutionnel.
Loolu la bëggoon. Bokk na ci
Ak lan ak lan. Léegi nañ xaar prochain gouvernement pour xam kan qui part et qui reste.
Ma ni.
Après di nga gën a mën a am ay précisions ci jàngat bi.
Muy ma président, man li may jàngat di ko wax te ma yomb ko booba tey mooy Ousmane Sonko am li mu bëgg du tas OFNAC ak dàq Jean wala dàq Paul. Xam nga am li mu bëgg mooy lan? Mooy li mu diggoon Sénégalais yi mu satisfaire leen ci. Loolu moo koy may li mu bëgg, mais du tas ay kuréel rek Dàq ay nit ak non, xaaral, xaaral.
Waaw, mais loolu pour mu yegg ci moom, dafa jàpp ne am na foo xam ne fa lañ war a jaar.
Non, pour mu Non, pour mu yegg Non,
foofu lañ jaarul woon nag. Moo tax mu yëkkati la voix. mais mel na ni nag def dañ change nañ de cap pour aller vers le sens qu'il avait montré. Man loolu laay wax.
Non, pour mu yegg ci politique, politicien du ko ci yóbbu. Techniquement moo ko ci yóbbu. Nekk ci biir état moo ko ci yóbbu, di dox doxalinu état. Waaw, man xam naa. Non, yow ci politique ngay wax, yow ci politique ngay wax, mais man li may présenté. Non, xaaral, xaaral, xaaral. Waaw, mais xanaa di ngeen ma may tuuti.
Waaw, léegi daal.
C'est important ngeen may ma. Li ma bëgg a wax mooy, c'est-à-dire li ngeen jàppee ni li mu bëgg lépp am na ko ba dem, dama ne leen tey la gën a ñàkk li mu bëgg. Tey bi mu ñu tegalee loo xam ne xelum sénégalais yëpp dañuy xam ne koom gi muy wut ci suñu biir la koy wutaatee. Parce que nit ñi ñàkk, boo wàññi koo bëgg a jëlewaat ci ñoom, ñu gën laa mere.
Nee na serrer la ceinture, sénégalais yi ñëw leen jàppale.
Waaw, moo tax ma ni tey la gën a ñàkk li mu bëgg kon. Parce que ñi ngeen di wax nii, ku nekk ak sa carte, ku nekk benn carte nga am. Bu élection jotoon, benn nit benn yoon la mën a voté. Mais peuple bi nga jiilif jiite leen, bu fekkente ne ñoo dem ba li nga leen digoon lépp gisuñu ci dara, dañoo gën a sonn, gën a lot. Mais yow yaa ngi gën a dem sur terre. Yaa ngi gën a daanu. Foofu laay waxee. Moo tax ma ni leen amagul li mu bëgg. Keroog mooy am li mu bëgg mooy mu satisfaire sénégalais yi. Li mu dig sénégalais yi mu jox leen ko, ndaw ñi am xëy, mag ñi jàpp ci dara, ku ci xëy sa xel mën a dal. Mais nit day liggéey ba ngoon wàcc di yolwaan.
Mais Modou Fall, xam nga.
Démb am na commerçante boo xamante ne si dama ko fekk boutique am, mu ne ma: man bi ma xëyee ba tey dégguma ñaata. Xam nga lu may dégg? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ay nit yu ñëw naan ma looy def ci safar gi, te ku jaayul mënut a joxe lu jëm ci safar ga. C'est-à-dire côté boobu laay wax. Bu dee ci lu jëm ci wàllu Canal Plus mi nga xam ne mooy sponsor kër gi, maa na ko tudd. C'est-à-dire Canal yokkul, yo tegul 100. Ñu bari dañ naan Canal daa teg tegul 100. État bi moo teglu 100 parce que moo ko teg, moo ko yokk ay charge am. Moom commerçant la. Commerçant bi, butéel bi tey bu fekkente ne da nga koy jaayee 100 dërëm, nga jaay ko ko 100, mu war a dem jaayiwaat. Mais xanaa du dem di ko jaayiwaat 100, da koy jaayee 110 dërëm, génnee paasam ak bénéfice bi mu ciy dàq. Canal looloo ko dal. État bi daf ko teg charge, mu yokk charge yi. 9 % la ko état bi laaj, mu wut 10 % jox ko 9 am tey benn. Loolu mooy dëgg.
Ba pare maintenir anti ancien prix.
Loolu mooy réalité.
Redressement bi, xam nga Fatima, tey maa ngi doon xaar ñu wax ñu situation au poste, Air Sénégal, AIBD yooyu nga xam ni amatuñ ci benn entrée financière bu dëgër lu dul di carrément turu la.